De Mlomp pour un mandat de 5 ans, Inch'Allah. Donc, je vous souhaite plein de succès.
Liggéey bi métti woon na, mais li Yàlla dogal moom la Yàlla dogal tey. Donc li ma waxoon sànq ci biir rek, nee naa politique bi jeex na. Léegi li war mooy toog liggéey. Te booy liggéey doo taamu kii faral na la wala farul ak yow, wala diw ànd na ak yow wala àndul ak yow. Te li ñuy sant mooy na ñëpp ñëw, ñu booloo xol yi, boole xel yi, mun a jël Mlomp jëmale ko kanam. Donc pour ce faire, ñi ngi ñaan vraiment ñëpp ñi nga xamante ni tey bokk nañ ci conseil municipal bi ak ñi ci bokkul sax, parce que waxtaan bi, comme ni ma koy wax di la rek, dama koy yaatal. Dañu bëgg a jël décision bi, dañuy yaatal waxtaan bi, maanaam saa su ne dañuy toog waxtaanee ko fépp fu ñu ko nar a waxtaanee, ku ci ne mu jox ñu xalaatam, ku ci ne mu jox ñu xelam. Donc boo ñu joxee sa xalaat ak sa xel, ñu xam ni effectivement li liggéey bu baax la, dinañ ko jël boole ko si ñun lu ñu xamante ni moom la ñu doore. Yàlla def na am nañu ci biir ay kàngaam yi nga xamante ni am nañ ci xam-xam, am nañ ci pastef, ba pare am ci yaakaar ni bu ñu boolee suñu xol yi, boolee suñu xel yi ñëpp, yaakaar naa ni fu ñu bëgg a yóbbu commune bi duñ ko yóbbu, incha Allah. Waaw, urgence yi bëri na, parce que balaa ñuy dugg ci campagne bi amoon nañu ay mbébét yoo xamante ni jotoon nañ ko ci population bi. Donc urgence yi foofu lay démarrer. Benn bi mooy fu mu toll nii dëkk bi am na problème ndox, dëkk bi am na problème éclairage public, dëkk bi am na problème mu jeunesse bi, am nañu ay mbébét yoo xamante ni ci biir suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi am nañu aussi waxtaan bi nga xamante ni teg nañ ko suñu loxo pour ñu mun ko yóbbu mu jëm ci kanam. Donc yooyu yëpp lañ bëgg a dajale pour que mu nekk par exemple yi nga xamante ni si loolu ñuy njëkkee. Commune nag ñaari dëkk la, donc li nga xamante ni moom la ñuy def fii moom la ñu war a def tamit ci beneen dëkk bi, pour que au moins képp koo xamante ni bokk nga ci biir rek nga gis sa bopp. Waaye loolu balaa mu gën a neex rek, comme ni ñu ko waxee rek, yaa liggéey bi dañ ko bëgg a yaatal, maanaam kenn ku ci ne si ñun, même boo bokkul ci conseil municipal bi sax, nga nekk mbir boo xamante ni yow bokk nga ci dëkk bi rek, am nga ci sa wàll. Donc boo ñu joxee sa xel ak sa xalaat, ñu xool ni effectivement lu baax la, dañu ko jël boole ko ak ñun lu ñu jot a def pour vraiment ñu jël commune bi jëmale ko ci kanam. Donc liggéey bi, pour wax ni rek, liggéey bi mënuñu ko def ñun rek, dañ ko war a bokk ak ñëpp, ku nekk am na ci wàllam. Te xam naa ni bu ci ñëpp tegee seen loxo rek, comme ni nga koy waxee ci joolaa bi rek, bu ci ñëpp tegee seen loxo rek, yaakaar naa ni ay yéen bi dina oyof si ñun ba pare oyof si ñoom, te ku nekk effectivement dina gis yoon bi fu mu jëm, te dinañ xam effectivement dañu mën a yegg. Commune la, mais commune bi mi ngi ci biir réew, réew mi ngi tudd Sénégal. Sénégal nag am na kilifa, am na tamit ay borom xam-xam, borom opposition yaa ngi fi, waaye kilifa bi mu ngi fi. C'est vrai que décentralisation la ñuy wax, waaye terewul yoon may na état bi teg ci loxoom, yoon may na aussi ñu nit tamit ñu dem gëstu ci biti, xool koo xamante ni mun nañu andil dara. Donc boo xoolee mbir mu opposition bi du problème, parce que moo tax ma ne tey ci biir salle bi politique bi jeex na, léegi li des mooy liggéey. Ku ci ne bu ci defee loxoom rek, muy opposition, muy keneen ak keneen, da ci def, parce que bu boobaa gëdd bi nga xamante ni nguur yi war nañu ko jox, dinañ ko jox, parce que bu xoolee ci biir ni fii amul xaaj ak seen, ñoom itam dañ ñëw jàppale pour jëmale effectivement commune bi jëm ci kanam. Commune ñaari dëkk la, ma yaakaar ni bu ñëpp boolee seen xol rek, boole seen xalaat, yaakaar naa ni fu ñu jëm nañ fa mën a yegg, incha Allah.